Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku Shamsi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baalu àq bu baax te di leen baal, di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal, ñaan ko mu guddal fan yu wéral cër yi, yokk sutura bi bu baax a baax, defal ñu teraanga àdduna, waaye tamit defal ñu teraanga àllaaxira, sàmm ñu ci zahir, waaye tamit sàmm ñu ci baatin. Mu mel ni jëmm ji xëy na nekkatul ku ñu leen di présenté. Bu ngeen ko xoolee rek di ngeen ko xam. Même baat bi tamit, incha Allah, yaakaar naa bu jibee, ñi nga xamante ni gisuñ jëmm ji dinañ xàmme baat bi, ndax yaakaar naa dootu fi gan. Moo xam muy ci Shamsi TV bi, waaye également moo xam tamit muy ci rajo bi fële RMD, ci émission Daara Fajtal. Mbokk yi, ki ma bëgg a wax mooy Mame Maodo. Man boog noonu laa koy tuddee, muy Serigne El Hadji Malick Sarr. Man ma naan ko Mame Maodo. Ni ma koy waxee saa su ne, ndeysaan, jóge ba fële ca Rosso Sénégal, macha Allah, ñëw fii juste rek pour partager ak ñun, ndeysaan, baaxee ñu ay sirru yu ama am solo. Tey nag dafi dellu si waat, incha Allah, ci liggéey bi nga xamante ni sumboon na ko, macha Allah, mu ñëw eggali ko rek, incha Allah. Xam naa bala maa gën a sori rek, dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi, incha Allah, wax ñu tey ana lan la ñu indil. Mame Maodo, bismillah.
أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدككت لعظمته الجبال وسجدت لهيبته الجباه، العليم الذي علم حقائق أحوال ودقائق ما أسره العبد وأخفاه، الجواد الذي جاد بالنوال على من أطاعه ومن عصاه. أحمده سبحانه وتعالى حمدا لا بلوع لمنتهاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, mbokki internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte dellusiwaat ak yéen niñ ko baaxoo di def ci seen jotaay bi di Wa Shamsi TV. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi di mbooloo ku ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan à travers Wa Shamsi TV. Dellu siwaat tey rek, xanaa comme niñ ko baaxoo di def ci dimbalante, amoon yéene nag indi leen lenn ci secret basmala. Suñu waxee basmala mooy bismillahi rahmani rahim. Mu mel ni am nañu yéene séddoo ko ak mbokk yi liñ ci Yàlla xamal. Bismillahi rahmani rahim, mën nañu wax ni aaya la ci aaya alquraan yi, ndax mooy tàmbali saar yi, waaye soo demee ba ci biir, am na fi Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala di wax naan bi nga xamante ni yonent Yàlla Suleymaan mi ngi bind ab bataaxal di ko askane, maanaam di ko adressé Balxiis, lettre ba baat bi bokk na ci mooy innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Kon nga gis ni foofu ñëw na, waaye di loo xam ni lu ama am solo la si bu fekkente ni nit ki xam na ko dëgg-dëgg xam, ñu gis ni maanaam teraanga yu bare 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 mën na fa sottee ko bu fekkente ni nit ki xam na ko. Yow mi may seetaan, maa ngi lay jox lenn ci basmala. Gis nga, boo bindee bismillahi rahmaani rahim, nga konte ko bismillahi rahmaani rahim, boo ko bindee nga konte ko, daf lay jox 20 araf. Soo ko bindee nii lay def, 20 araf ngay am. Léegi Si 20 araf yooyu, léeg-léeg nga dégg ñu naan dañ koy liggéey ci zafazun. Zafazun mooy 787. Loolu moo jàpp zafazun. Am na sax ñoo xam ne dañuy wax ñoom wafazun lañ koy liggéey. Wafazun mooy 786. Bu fekkente ni ñi liggéey zafazun la muy 787, lim boobu lim bu am am solo la. Waaye soo ko bëggee defal tarbiya, loolu lañ bëggoon indi séddoo ko ak jaamu Yàlla yi. Soo bindee bismillahi rahmaani rahim, da nga gis ni ñetti alif ñoo fi nekk. Ñetti alif yi da nga leen di asaf. Boo leen asafee, dafay des kon 16 araf. 16 araf moo si des. 16 araf yooyu dafay jàppi benn aay ci Alquran. Mooy lan? Mooy li ñuy wax naan salaamun qawlan min rabbir rahim. 16 aaya la. Mbokk yi, bu fekkente ni yaa ngi bëgg liggéey basmala, tarbiya bin la ciy jox, nga xam ni moom soo ko tàmbalee, suñu Borom mën na la ci defal fatxu, mën nga ci am xubul, mooy nga fexe ba bind bismillahi rahmani rahim 12 000 fois. Je répète bien, danga koy bind 12 000 fois, mooy 10 000 yoon ak ñaar. Soo ko bindee 10 000 yoon ak ñaar, danga koy def ci benn seau. Ginnaaw bi nga ko defee saafara, danga ko def ci siwo. Boo ko defee ci siwo, danga koy suul. Danga koy suul moom saafara bi. Nga xaar ko ba mu am 10 fan, maanaam 12 fan, nga sulli ko. Ci fukkeelu fan boobu ak ñaar, fa nga koy tàmbalee sangu. Foofu nga koy tàmbalee sangu. Waaye bis boo sangoo ba pare, ci guddi gi da ngay wérd 12 000 bismillahi rahmaani rahim, 12 000 fois. Ñaata yoon? Benn yoon nga koy wérd ci journée bi, mooy 12 000 yi. Bu la neexee tamit nga def 6000 suba gi, su ngoonee nga def 6000, muy 12 000. Nga war ko nag liggéey 12 fan, comme yi ñu ko suuloon. Bu 12 fan yi jeexee, su boobaa nag da ngay wut 10 potu dugub ak ñaar, nga wut 10 potu mboq ak ñaar, nga wut 10 potu dugub ak ñaar. Du ëpp, du yées. Mbokk yi, lu tax ñetti ñaar yooyu? Day fekki ñetti alif yi ñu dindi woon ca basmala. Loolu ngay boole lépp, nga def ko maanaam laax, daldi woo ay xale jox leen ko. Waaye li gën mooy soo amee limite bii may wax moo gën. Bu ci beneen xale raxee nag te mënuloo koo tere, su boobaa mën nga koo baax. Mais li gën mooy nga def ko ñetti bool, bool yu yaatu, nga def ko ñetti bool, bool bu nekk 12 xale dënu ci. Su fekkee mënuloo def loolu, nga def ko juróom-benni bool, bool bu nekk maanaam juróom-benni xale dënu fa. Loolu moom nga def sarax bi. Ginnaaw bi loolu weesoo nag, nga continuer tabarakallahu di wérd nag adadu zafa zun. Donte 12 000 yooyu, mbokk yi, am nañu ci yokk 592.
Ñu ni 12 592. Ñu ni lu tax loolu? Ñu ni ndax boo jëlee 787 mooy adadu zafazun, soo ko multiplier par 16, te mooy araf yi nga xam ni ñoo nekk ca basmala ba ñu gannaaw ba ñu asafee alif ya, kon da ngay am foofu 16. Kon day nekk 787 multiplié par 16, mu jox la 12 592. Am na ñu jàpp adat boobu. Ala kulli xaal, ñaar yi yëpp boo ci def, suñu borom mën na laa ubbil bunt ci li nga bëgg. Su ko defee nag, ginnaaw bi nga xamee ni sangoo nga ko 12 yoon, mbokk yi, gis nga secret bi, gis nga mbir mi, mbir la moo xam ni képp koo xam ni suñu borom subhanahu wa taala dimbali na la, nga am sawarte gu tolloog xam njëriñam, soo ko defee, insha allahu taala, di nga ci am fatxu, di nga ci am najaax, te di nga ci am qabul, la shakka fii, amul werante. Bu fekkee it suñ borom may na la nga mën koo dagg mu rabba, maanaam musallas, su boobaa mën nga ka dagg musallasul Ghazali, nga liggéey ko, macha allah, comme noonu. Loolu su ko defee basmala, tabaarakallahu, loolu mooy njëriñ bi ci nekk. Donte nag mën na ëpp loolu, ndax li ñu doon wax rek, ndax suñu borom dafa ni: "Wa ma utitu min ilmin illa xalilan." Doomu aadama, xam-xam gu mu mën a doon rek, na jàpp ni suñu borom subhanahu wa taala, maanaam lu ndaw la ko ca jox. Waaw, borom bi tuuti la ko ca jox. Donc jamono boo demee ba def ni am nga xam-xam rek, jàpp ni boobu kon tàmbale gu lool sax. Waaye doomu aadama bu nekk, li la Yàlla dimbalee nga yor ko, ñàkkul ni boo ko weccoo ak sa moroomu jullit yi, di nga amee si ñoom njëriñ, waaye ñoom it dañu jëlee ci yow njëriñ. Kon loolu.